Naam Moustapha, ñëwal capitaine, capitaine ñëwal dajji say paquet. Bàyyi ma may suñu kii bi quoi. Kii moo ñu formé nag à dajji. Kii mooy Baye Dajji.
Asalaamaaleykum wa Rahmatullahi wa barakaatu.
Képp kuy dajji moo la formé kii.
Imam, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi siyaare mbokk yëpp, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mag ñu baax ñi ñëpp.
Yaa ko waaw.
Dañu demoon bay waaj a tëdd wee seen laay bi dafa am solo lool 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 lool. Xam naa li ma gën a jaaxal mooy dajeeg ñoo xam ne dañ leen nax, te nit ñi leen nax ñi ngi leen di déglu. Jël ñetti mag rek ne leen ñetti mag ñi ñoom ñoo fi baax, seen baay baaxut, seen maam baaxut. Loolu ci lañ njëkkee ak ñoom. Te ñi ci ñi leen nax kat ñooy dund ci ñoom. Xaw ma promo lañ koy xaw ma moo dal Sénégal yi. Waaye rek li ngeen di leeral nii bu leeree rek ñaam bi moom yëpp dana buddeeku. Loolu moo indi coow li nag, parce que xam nañ ne ren bi ngeen di buddi, bu fi buddeekoo rek coow li jeex. Fekk xamuñ ne Alaaji Malik ak Serigne Touba ak seen Baye Niass si juumkat yi lañ bokk rek, yëfi du maase. Am na nag ñu koy xam fu mu ne di dawaat di dugg ci suuf, ñu ngi leer ci. Waaye ker bu Sénégal yi demee ba xam ne ñii amuñu daraja yonent, ay nit njaay lañ, ñoo Tafa Jaara ma dëkk Sonko rek ñoo yem, ku jàngoon la dem di jàngale. Mën naa wax ci diine juum, mën naa wax jubal. Bu ko Sénégal yi xamee rek jamono ñooy. Coow li li ko indi yëpp mooy loolu. Xoolal fu mu ne nii dof yi di wax ci seen live bi. Ñoom xam lu git gi nga xam ne ñii dañoo nax seen baay, nax seen maam, ñëw nax leen. Ba pare jënd ay oto, jënd ay kii. Xoolal Bass Abdou Khadre barki dem ba Njaay ba dégg ko bu naan sama kër yi bu doon bu tey doon démb dama koy jaay. Yow ko Bass billaay guddi nga mën a ndax mais du mag ñun mag ñi. Jaayal kër gi dem Saalum delloo ko gaay yi, gaay yaa ngi dund.
Lu yomb la de.
Ah, jaay ko dem delloo ci ko. Gis maa dégg si maa dégg sama nopp, kenn nettalul ma. Waa jooju nekk Touba te si kij bu gudd nii muy nidu sunna te du sunna, kii Raphaël Mbacke. Mu ne ku mel ne sëñ Touba dootul amati ci kaw suuf. Loolu nit war naa warula am kersa taxaw ci minbar di ko wax.
Vraiment.
Ñaata nit ñoo gën suuf sëñ Touba nekk Sénégal fu mu nekk nii ngay wax loolu?
Billaahi.
Ñaata nit ñoo fa nekk loolu? Dëkk bi nga xam ne moom lañu wax ne fa la kun fa yëkkan nekk, borom naa am mu am borom jaab ñi. Bass Abdou Khadre di wax ci màggal gi, bu ngeen demee ñaan leen Sëriñ Touba ca bàmmeelam ba, ñëpp a ngi koy dégg. Ñëpp a ngi koy dégg, te ku ne xam na ne ñaan ci jaamu Yàlla la bokk. Nga ne dem leen defal ko ko. Lum ci jublu, xam na ne moom sëñ Touba buñ ko ñaanee mënulu boppam dara bay mënal nit ñi dara. Ndax moom dafa soxlaw fu mu ne lam soxla fa la mooy ku ko ñaanal. Waaye dem di ko ñaan, moom xam na ne ñaan Yàlla lañ koy defal, waaye loolu ñoom ci la ñuy dund. Gars yi ci lañ leen di bayal seen tool yi, ci lañ leen di jëndal limousine yu bees yi, 4x4 yu bees yi, parce que sëriñ ci boppam moom la nit mënta wutal alal. Ponkal moo xam ne doo gor, doo yett, jàngaloo la, defuloo dara.
Mais dangay may nit ñi tontu kii di wax moom bu mu yor ab palaatam.
Xaaral xaaral sa waay Yow sa tur ñëw dangay xaar ba sa tur ñëw nga wax.
Le booy xaaral nag ma ñëw ba kii di wax xaw ma lan. Maa ngi wax keroog benn live, booy waaja naan ma Bass Abdou Khadre mi ngay wax Bass Abdou Khadre du sa morom. Ma ne ko man Bass Abdou Khadre bi may noor Jurbel juddoogut 85. Dama seet ko boobu maa ngi yenu dàmba di ko dugal ci biir marché bi. Ma laaj ko fu mu nekkoon. Ñun duñu ay booy de, ay soldaar suñu borom lañ. Yàlla la ñuy liggéeyal. Nekk fi di coow moo tax ma dégg keroog xaw ma Buuba Nduur ndeke moom ma ne lii moo tax kay Sénégal sunna bi liñ koy kare dafa bëri. Gis télé waa ji bu ne moom ci waa laay ni la bokk, doom yi rakk yu Nduur bi. Ma ne ko yow kay lii tax yaag bi tey yem lii tax du ngeen dalal waa sunna, parce que dafa am ñoo xam ne ñoom bañ sunna moom mooy seen liggéey. Waaye nag sunna kenn mënu ko xeex. Sunna boo demee sunna fu mu ne ni mu duggee Sénégal, am na murit yoo xam ne ak tijaan yoo xam ne ñi nga ca, waaye yéen a tax fu mu nekk nii lañ gëmoon gëmatuñ ko. Yeewu nañ de, coow lee fi nekk waaye nelawatuñ de, yeewu nañ. Mbëri sax ku ci daan fu mu ne da ngay sujjóot, te loolu neexut sëriñ si. Ñoom li leen neexoon maa ngi sant Sëriñ Touba di jël milliards yi di leen jox. Boo gisee ku mel ne sëñ Modou Kara dem di jox waa ji ay oto, di ko jox tëggkatab làmb boobu waajo Bécaye Mbaye, am na lu tax yëf ya doxatut.
Doxatul.
Bàmmeel yi ci boppam lañ faraan sànni mënatul leen dundal. Ak liñ daan am ci suuf yooyu mënatul leen dundal. Coow li nga gis yépp ñi départ fu mu nekk nii dal ci ko waa sunna. Sunna moo ciy jëlee ndam, day tax sunna gën a dem. Ñëpp dañ koy seetlu ci. Xam nga tey man damaa wàcc ni bay waaj a tëdd. Bi ma jógee entraînement dama ñëw ni rek ma kii man a xaaral mooy waaj a tëdd, ma xoolaat seen live bi, ma ne macha Allah. Gars yi daal jàmbaar lañ, ñoom dañuy live guddi gi yépp. Lépp loo ci def nag fu mu nekk nii mu ngi mel ni bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jógee Màkka di dem Medina, ci foofu ngeen toll. Bu del si waatee day ubbi kaaba gi. Ousmane Sonko dafa ne fii la ñuy toog, duñ fi jógee, waaye yéen it toog leen fii, bu leen fi jógee yéen waa sunna. Yegg si ngeen de, wallahi yegg si ngeen. Sénégal yi yëpp jot nañ ci li ngeen di wax. Yow ay nit ñoo xam ne seen maam, man Sénégalais yi ak niñ yeewoo ci yeewu ak niñ leen naxee. Bu fekkee Sëñ Tuubaa dafa jàngi woon, Amadou Mbombe Sonkorong jàngi woon, Alaaji Malik jàngi woon, ñi ñëw, yow seen doom jànguñ jàngalewuñ, nga bëgg leen topp.
Dëgg dëgg.
Bay jox leen ko.
Wax dëgg fa Yàlla.
Xar mu rëy nga jox leen ko, ganaar nga jox leen ko, oto bu rafet nga jox leen ko. Sëriñ moom Sénégal mooy koo xam ne da ngay lekk doo góor doo yett, jigéen ju rafet borom ba di rëy nga takk sa kër, ñi defal la fi nga naan booy wax de nalu. Kenn du ci jàngale. Kan moo mën a indi Bass Abdou Khadre fu mu jàngalee? Man et puis li ma gën a métti mooy booy wax ne Bass Abdou Khadre fu mu jàngalee, ñu ne la yéen da ngeen di saaga mag ñi. Ana mag?
Basay mag.
Bass Abdou Khadre fan ban darsu la jàngale ci diine ji? Fu mu jàngalee indil ma ko. Sama maam sëñ Muntaxa waxam lépp mooy xasaayiti Tuubaa. Barki Demba Njaay dafa def benn organisé lu rëy, ñu yaakaar na lu ne le mun a xasaayiti lañuy njàngam xasaayiti. Gone yépp takk sëriñ force sëñ Tuubaa, sëñ Saalu ñëw wër ko. Léegi dina loolu kenn du ko wax.
Waaw, dañ koy wax de soobee Yàlla.
Kenn du ko te yow li Muntaxa wax, sëñ Muntaxa li mu wax, boo ko nettalee ñu ne da ngay saaga mag ñi. Moom moo ne bu Yàlla taxawee ne yonent bi taxaw ne ma romb leen fa, ñu ne nañ ko wax. Moo tax Aïda Diallo ko am fulla la. Bi mu bi affaire bi génnee bees, ngay def kalan dajaloo na Aïda, sëñ bi génne ñi kaala ko ba mu jekk, solol ko leneen di jur na ko, mu ne Aïda Diallo sànni leen ko ca mbalit ma. Ma ne ko maam, kooku sànni leen ko ca mbalit ma de. Gars yi dañ doxee ci gannaaw kër gi jëli ko indiwaat ko, te doo ci mën dara. Li mu wax Yàlla mu ngi fii dina fàgg, Yàlla mooy fayul boppam. Ñoom ki leen gën a sonnal tub ne ci kaw suuf mooy Aïda Diallo, te mënuñ ci dara, parce que Aïda li ñuy def yëpp Aïda mën na ko. Aïda mën na fecc, Aïda mën na joxe xaalis, Aïda mën na rey gëlëm. Luñ ko ëppale? Loolu mooy sëriñ Sénégal léegi di amul leneen. Sëriñ amoon na Sénégal bu njëkk ba, waaye dañ doon jàng di jàngale. Kenn waxul na lañ doon jàngale yëpp dafa jub. Am na ay njuumte yi amoon ci ñoom, waaye dañ leen koy nangul. Ku doon yéeg, ku yéeg ci kaw pour dudal sa waa kër, boo daanoo dañ la naan jërëjëf. Waaye nag sama maam yéeg na daanu, damay yéeg daanu, loolu moo amul ci diine, te moom lañ bëgg gëmloo Sénégalais yi. Wallahi wa rabbil kaaba, buñ jàppoon sunnit yépp rey leen bañ dee ñu sul leen, Yàlla indi fi ñeneen suba. Boo demoon mag ñi tey buñ ñëwoon ci lii ñu nekk la ñuy nekk. Ban sama ko damay wax gars yi, ma ne leen gis nga ñii, képp kuy dund sunna, Europe nga nekk wala yaa ngi Sénégal, foo nekk rek defal ni parti politiciens yi, maanaam politiciens yi ni ñuy def, kenn ku ne ne dem sa baas mu jàngal leen la nga xam li Yàlla wax, lu yonent bi wax. Man de fee ma nekk ne Sonkoro, fu mu ne mboq meeg dugub ji ñu daan jël di ko yóbbu sëriñ ci wàññee ko na bu baax de.
Macha Allah, fépp la nag, fépp.
Itam Dakar ci boppam, Dakar ñoo njëkk a yeewu, bool bool yi yeewu nañ sax ñoom. Gis nga fu mu ne Touba gi, xam nga bu ñu demee bay dajale, sëñ Muntaxa naan ne gars yi dajale ñu ne nañ indi 100 francs 100 francs ci jàkk ji. Mais loolu système de condamné la. Bu ñu ne 100 francs, am na koo xam ne 1 million lay indi. Xam nga état waajoo ji dëkk Grand Dakar jël 2 milliards xaw ma leen def ko ci jàkk ji, kooku dañ ko nax rek. Am ñoo xam ne ñoom ci carte gi lañ bokk. Mu ngi mel ne gars yi nekk Colobane rek, bu ñuy teg yow nga gis ko naan si gars yi gone yi di yéeg fii di wax yépp, loolu dañoo nax seen bàyyi, nax leen, ñëw xamuñ la xam ga. Gis nga diine du daw ni till, dafa fekk gars yi da daw rek ma daw, loolu du diine. Diine li Yàlla wax, lu yonent bi wax la. Serigne Touba ak Alaaji Malik waxuñ ñu kenn nañ leen topp ci diine.
Ay nit ñi doon jàng di jàngale lañ, foofu lañ yem ci diine, amuñ ci benn sañ-sañ. Ñoo Amadou Mbombe Sonkorong sama baay ñoo ci yem. Fi ñu yem dañ leen fa war a yem la, mais bëgg jël ay baay ay bu ñu waxee nga naan ñetti mag ñi ñoo fi indi diine, ñoom ana seeni baay? Seeni maam sax ci lislaam lañ juddu.
Mel ni seeni baay dañuy jullit.
Voilà, seeni nijaay, seeni mel ni seeni baay du doon ay jullit, te ñoom kenn ku nekk sa sët, sa maam dafa ñëw ba am na dëkk boo xam ne dëkkab taax la, mu jéggi ko fa dem sori pour mën a jàngale. Léegi boo demee Touba, sëñ Touba ñi mu àndatoon doon liggéey yëpp génn nañ leen Touba, mooy ñi doon jàng alquran. Léegi képp kuy dund sunna génn nañ la ba Mbàkke, ñu ne la Mbàkke sax dafa jege, jógewaatal fii.
Jurbel sax dañ lay génne, Jurbel sax foofu lañ
Waaw, Imam Ndour ñi ngi tëj jàkkaam ba léegi ubbiwuñ ko. Ah, xalifa bi moo njëkk a taxaw ne ku def lu wute njàngale sëñ bi ñu toj sa kër, te bi ñuy toj kër yi, kër waa sunna la ñuy toj.
Walay loolu nag
Ma ne ah, bu fekkee lii ñuy wax de moom moo doon njàngale sëñ bi, kon musiba balaa xaw la am na. Ndax lii ñi ma gis ñuy toj seen kër de, li Yàlla wax, li yonent bi wax la ñuy wax. Te man waa sunna dañoo amul bàjjan Sénégal, waaye waa ji taxaw fii Ngaabo, nekk Touba, woote ne nañ dem song Ngaabo, te kenn jàpput ko, kenn woowut ko, kenn tëjut ko.
Waaw, mooy kii boobu rek, dajjaal bu mag boobu mooy nu mu tudd, Hamza kii.
Waaw, beneen waay, beneen booy boo xam ne xamul lu xew, kooku moom xam naa ne as tuuti lañ koy compal rek mu génn di wax, mooy borom bopp bu gudd boobu mu baal ma, xaw ma nu mu tudd sax, saaga nit ñi ñëpp ndey ñëpp, waa sunna yëpp, kenn woowut ko ci yoon.
Maam Mbàkke, Maam Mbàkke la.
Gànna Mesre, alxuraan bi nga xam ne ñun ci ñun la wàcc, mu taxaw ne bu taxaw noonu Sëñ Tuubaa du ma ko gëm, kenn waxu ko dara. Dañuy saaga nit ñi ndey. Ak man am na koo xam ne Kaolack la dëkk, Saalum la juddoo, la maamam nekkoon, mu juddoo Kaolack, saaga man day menacé ma, porte plainte nañ ko, mujjut fenn.
Xam naa kan la kooku am na lu ko doy, kooku may ko tuuti rek, xam naa ki nga wax.
Xoolal, docteur Ahmed Lo la bind ci TikTokam. Fenn docteur Ahmed Lo te kenn mosut ko woo. Nga xam ne moo tax gis nga état bi. Billaay ñi ngi def loo xam ne nii tiijaan yeeg murid dañu leen di gasal kam ba pare génne. Te gis nga coow li lu muy bëri bëri bëri, su nit yi ñoo ñëwoon di leen jàppale. Gis nga diine bu ñu bëggee mu dox Sénégal, il faut que ñu xamal nit ñi ne leen Serigne Touba ak El Hadj Malick ay ndonga daara yu jàngoon ne di jàngale te jàngal nit ñi Yàlla ak yonent bi. Niñ def niñ politiquer ba nit ñi xamuñu Yàlla ak yonentam, na nit ñi tourné waat politique ba nit ñi xam Yàlla ak yonent bi. Loolu du wàññi si daraja sëriñ si dara. Mais jël sëriñ si yëpp jox leen place Yàlla, te ñi fi nekk nii ñoo koy def, ñoo koy promo pour mën ci liggéey. Sénégalais boo xoolal Moodu yi fii niñ sonnee, maanaam rarement Moodu boo gis fii muy liggéey di entraîner di dem di wàcc, xamal na waa sunna la. Waaye ñeneen ñi jegeet bu baax sax bu nuñ ko jënd. Buñ la rombee da nga leen di yërëm, dañuy kayang kayang ca daayira ba laa jëm. Loo yor 50 euros par weer, yow sa baay mënoo ko may sax 200 euros. Ngay jox sëriñ bi koo xam ne milliard la yor. Da ngay gis koo xam ne fii départ naa fi ñi jëm Sonkorong, maag benn waaye ma ne ko bu ñu demee jàkkaa Sonkorong ja dafa am lu ñu cay defar, 1 million lañ wax nañ ko séddoo maag yow. Waa ji na waaw. Bañ demee ba Sénégal, ma woo ko téléphone, mu ngi Dakar, mu ne ma man de damaa ñëw Sénégal, sama oto sëriñ bi paan te moteur bi nee na ma 500 000 lay jar. Jamono bu yàgg laa lay wax nii de.
Yeah, bu affaire leer.
Mu jël loolu jox ko sëriñ. Am ñoo xam ne ma xam leen, jël saako dugub jox ko seen baay dee leen ko gënal, te ñu ngi jël ay millions di ko yóbbu ci sëriñ. Nga xam ne ñii dañ leen nax, am ñoo xam ne dañ leen njabeer. Te li Moustapha Cissé doon wax ba may nekk Tijaan, maa ngi koy doog a xam njabeer gi. Moustapha Cissé dafa waxoon ne am na ku ñëwoon Tiwaawan, booba nag mooy bi seen coow li tàkkar naa see. Mu ne am na ku ñëw Tiwaawan, jëlee benn sëriñ Saalum, dugal ko ci teen, mu def xalwa, mu indi ceeb bi sotti ko, def sëriñ bi xalifa général bi sangu ci ba guddi gi sangu ci, ñu takk saako ceeb bi indi ko ci kër sëriñ Babacar ne ndimbal la ci kër gi. Ma xam ne njabar yooyu ñu doon def moom la ñuy def nit ñi, seen ceeb yi, seen pom yi, seen nag yi ñuy pikir, lépp moom la, te njabar ñoo ko dàq.
Ñoom ñoo fay njabar.
Touba kër sëriñ su bëree bëri bëri boo fa demee ci loolu li ñu man Saalum bi may nekk Tijaan.
Sëriñ su bëri dem naa fa, ay njaq la ñu yor, ku ne ñaari néeg nga yor, bii ngay sango, bii ngay jullee. Te loolu sëriñ sax ko yor ba léegi. Am ñoo xam ne li ñu leen di def tayuñ ko guddi ak bëccëg. Koo xam ne boo saagaa ndeyam, boo saagaa baayam du mer. Te boo ne sëriñ bi sëriñ du Yàlla rek, moom keroog adduna tukki. Nga xam ne ñii dañ leen nax ci diine.
Am na ku ma ne capitaine, am na ku ma ne seen forage bi mooy ndox mi fu muy ballee.
Même
Seen xew-xew bu ñëwee fa la ñuy sotti njibar yi seen Ku ci naan ku ci naan topp leen dof.
Voilà. Même Même télé yi ngay gis ñuy jël di wàcke moom, waaye nag Saalum Saalum mu ne Yàlla kenn mënta xeex ak moom, daw Yàlla xam foo jëm. Dañoo jëloon télé bi, jël lépp joxe ko Yàlla, indil waa sunna télé, indil leen rajo. Rajo bi mooy WhatsApp, télé bii mooy
TikTok.
Ne yeneen yuy ñëw nag yu Yàlla dencal waa sunna. Moo tax gars yi di wax, ma ne leen Pape Alé Niang du moom de, dafa am ñu jaar ci suuf. Gars yi tasawuf ñooy jaar ci suuf na ko lii ak lii lañ bëgg, te ñoom lañ bëgg duñ ko am, ndax sunna moo war a toog Sénégal. Lii ñu yor caaxaan yeeg tappale yi dafay jeex, te nit ñi xam nañ ne dafay jeex, sëriñ si xam nañ ne dafay jeex. Boo gisee sëriñ xalifa général yi génn bëri ñu fu ne loneet yu ñuuli lañ leen di jëndal, mbaxane yi ñu daan teg, mbaxane yooyu am sët yi, mbaxane yooyu njaber la. Mbaxane yooyu ñuy yor yu sët yooyu njaber la. Saalum xam, Saalum Saalum yi xam nañ ko, am na lu ñu ciy def. Am na seen kaala yi ñuy def bu ñuul ak bu weex, boobu njaber la. Tijaani xam nañ ko, njaber lañ ciy def. Te ñoom ñoo gën a bañante ci kaw suuf, tijaan ak murid. Ñun ca lañ nekkoon. Sonko man Grand Yoff ma wasifa moo fa bëgg a def, maag papaay Xalifa Sàll bi ñoo mujjoon, ñoo doon wasifa foofu. Bi ma ne po ma ne la sama photo Baye Niass laa defoon sama néeg man. Ba ma fay def photo bi, chaque onel laa fa defoon, booy basketteur boobu. Chaque onel bi ma ko dindee laa ko ne yow génnal néeg bi, Cheikh Ibrahima Niass moo fiy nekk, kii laa gëm léegi, teg ko fa. Bi sunna ñëwee nag ma ne ko cheikh bi, ki fi jële woon chaque onel ñëw na, ku la ëpp doole mooy sunna, yow da ngay génn néeg bi ci biti, amul benn werante. Non, sunna amul lu mel ni moom. Sunna war non, Yàlla boole ñu sàmm. Dañu war a tëdd ndax fu mu ne xam nga fii dafa xaw a guddi, yaa ma gën a xam loolu.
Am na solo.
Dañuy romb live bi rek, am mbégte lool. Ñi ngi ñaan Yàlla mu sàmm leen. Vraiment am ngeen yéen Sénégal dafa leen war a sagoo. Wallahi bu ñuy tànn sëriñ yi, keroog maa ngi koy wax benn Waaye na ko bu ñu tegee Bass Abdou Khadre teg Alpha, may ma ñëw.
Cissé. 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 Maa ngi jégalu de, Oustaz, am na ku ma message léegi, nee na nga xool sa WhatsApp, urgent la quoi.
Ok, waaw, baax naa ko xool.
Cissé.
Àggale.
Cissé, s'il vous plaît, bul wàcc, taxawal. Cissé, s'il vous plaît, bul wàcc, taxawal.
Waaw, mais non, Kii day am lu muy wax, bàyyi ko mu àggal, dafa am lu mu bëggoon wax.
Non. La mbokk mi.
Ah, àggalil capitaine, àggalil.
Waaye daga nañ ma fi mu ne man xam nga ne ma gëmantu woon Alpha, dama gëmantu woon. Non, dama la wax ne ma ne tey Sénégalais yi bu ñuy jëlee Alpha ba teg ko ci taabal ji, jël Bass Abdou Khadre teg ko ci taabal ji, na gone yi kan mooy sëriñ bi, Bass Abdou Khadre la ñuy jël. Te loolu lañ leen gëmloo. Te sëriñ mooy kiy jàngale, mooy li ngay def, di taxaw ci xutba yi di jàngale. Lii li yonent bi doon def mooy taxaw ci xutba yi di jàngale, di jàngal gone yi. Di gis naa masala yi ñuy laaj, te gis nga waa gis nga li ngeen di def nii, bu leen ko xeeb. Ñii di fi ñëw ñu ci bëree bëri bëri dañuy jàng ci. Xam nga waa ji di ñëw di wax, maanaam baat bu jub sax mënul ko wax, nga xam ne kii dañ ko nax ci diine, te du moom la déparé, ca baayam lañ ko naxee. Yëf yi gis nga am na mel ni picc mu ñuy wax liccin, dafa nekk Saalum Saalum Saalum, dañuy wax ñi ne liccin bu ñëwee, bu naawee ñëw ba jub ci ganaar yi, sirax boroom kër day dawaale. Sirax mooy sirax gu mag gi, day daw ànd ak ganaar yi. Ñu ne sirax yow looy daw? Liccin yaa ko man. Mu ne ba may nekk gune da ba may nekk cuuj da ànd ak sama yaay, bu liccin daan ñëw damay daw. Looloo dal Sénégalais yi, seen bàyyi ñoo doon daw ba ñu nekk cuuj, bu liccin bi ñëwee ñoom itam ñi dawaat. Même bi ñu nekkee sirax dañuy daw. Sa baay dafa daw nga ñëw di daw, demee xoolal li ngay daw. Diine du daw ni till. Ah, xoolal fu mu ne ni ñuy def waa sunna rek. Yow Bass Abdou Khadre moo wax ne ku dem ñaan sama dem leen ñaan sëñ Touba, ñu nettali ko, nga ne lii xaw ma offense, xaw ma lan offense la. Sëriñ yow yaa ngay nettali li sëriñ bi wax.
Ay bas, benn boy bu daw rek mooy saaga ba bas. Booy boo xam ne ay quatre booba du sax ay 70, 79 la judd, xam nga 78.
Waay yow. Léegi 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 nga ñëw xoolal waaje nekk Tiwaawan démb, booy boobu doomu sëñ Mansour Sy, Mansour borom daara ji, maa ngi ko dégg muy saaga ñëpp.
Xam nga 75. Booy bu réew bi mujjul fenn.
Te moom man baayam laa mujj a toogal ci xalifa yi, man baayam laa mujj a toogal golf. Sëñ Mansour borom daara ji laa mujj a toogal golf ci këram googu, parce que man jamono boobu maa ngi jaay librairie di papeterie laa yoroon. Dafa am lu ma Yàlla dimbali woon, bu ma ñëwee dañ ma daan li gaay na da ngay xuus jàll. Maa ngi yoroon sama kii ba sëñ Abdou bi bu xonq bi, mooy mbaxana curu cara yooyu di niroog kii bu ñu sol noonu, di niroog bu Lat Joor bi. Boobu laa yoroon benn di ko taxawal bu ñëwee dugg. Keroog ba ma ko fekkee la sama xel, wallahi keroog la sama xel njëkk a commencé di nàcc. May ñëw fekk ko mu ngi teg basan yi, amoon 50 sijaada lañ ko lalal. Yoon bu mujj bi ma ñëwee dafay woote, mu ngi woote di jot sac bodee di ko naan, xam nga ñoom numéro téléphone yi gars yëpp lañu yor.
Ay business
Chaque bonnet jamono jooju la doon woo na ko France, sama taalibe bi dem nanga ma ne ah lii naa seeti nu ma def ma nit.
Jacques Baudin mooy président France woon.
Bi ma génne Waa non, Jacques Baudin fara ci président, xaw ma premier ministre woon Sénégal, xaw ma lan. Xaw ma lu mu doonoon.
Ok, Jacques Baudin, waaw, benn ministre Abdou Diouf la woon quoi.
Voilà.
Jacques Baudin ministre Abdou Diouf la woon, wax nga dëgg.
Bi ma ci jógee laa commencé sama xel mi nàcc nag. Sama xel mi nàcc ba ma dox ba dajeeg mbokk yi unité 24 20 unité 21, julli naa fa lu yàgg ak sama kurus gi. Sama kurus gi fi may wax ak yow ne mu ngi nii, souvenir laa ko def. Léeg-léeg ma génn ko, photo ko, jox ko Tijaan ne leen maa ngi nii, rëcc naa leen te duma dikkaat. Unité 21 buñ daan julli damay ñëw dóor kurus gi, maanaam coono bi nekk ci tasawuf ak napp gi ñu leen napp ak nax gi ñu leen nax ak rey gi ñu leen rey, maanaam fekk génn ci doo ko xam. Problème bi tasawuf am nag mooy ña ca génn ñoo génn xam la fa nekkoon di ko leeral, looloo indi wax ji yépp. Waaye wallahi bu leen am problème sunna fu mu ne lii mooy avantage sunna. Xam nga doomu aadama ak golo yem, golo boo ko dàqee balay daw dana taxaw xool la, mais sénégalais aussi tam loo ko teree dañ dem seeti ko. Kilifa gu mag daf ma ne man maa ngi gisee sunna ci liñ leen doon dal di leen saaga. Bi ma demee Amérique ci laa commencé di leen di xool di xool ba sunna leer ci man. Te li dund sunna nekk ci suuf mu ëpp 10,000 yoon lu dund nekk ci kaw. Wallahi buñ génnoon murid di teg fii, génne sunni di teg fii, sunni yi leen ëpp.
Non, dañoo bëri.
Mais ñoom Yon xam nga ku yonent bi yar ak ku sëriñam yar du benn.
dañoo bëri bruit.
Ñoom ci keppaaru yonent bi lañ bëgg di dund, li yonent bi doon jàngale la ñuy dund laa bëgg wax. Mais koo xam ne yow jàngale te et puis ñoom mag ñi, li mag ñi jàngale muy lislaam, Sénégal dañ leen ko nëbb. Mais li mag ñi juum ñu ne leen jaamoo leen ci Yàlla, lii mooy musiba balaa xaw la di.
Lu wër.
Kattaba xaw ma lan yooyu gis nga yooyu, ah Gana Messere di ko jël, yooyu la ñuy jaamu, loolu la ñuy jox nit ñi. Ak waaje mooy mbooy soo nekk Saalum, xam ne moo yàq Saalum yëpp, Adi Ñas, ah ay salaatu faatiha moo gën nangam. Te boo demee fu mu ne Saalum, comme rajo boobu ñu daan wax Abdourahmane Boy, tàgg yooyu daan am Sénégal, Saalum bu njëkk ba xam ne ci ron dimbi gi lañ daan toog di ko déglu, fu mu ne moom la ko mairie def. Yaakaar nañ ne mooy borom xam-xam. Nee naa leen ku am xam-xam te ragal Yàlla du nekk ci tasawuf, daf fay jógee.
Lu wër.
Yàlla wax na ni yonent bi wax mu leer nañ, waxu maam dañ koy teg ci taabal ji, balance bi mooy balance yu lislaam. Mais nag buñ demee ba mbëri yëpp di daw di dem di umra ji, wàcc fa Tuuba, am na luy xeeñ de, am na luy xeeñ de. Mu mbëri demee bay daan di sujjoot di sant Yàlla, am na luy xeeñ. Fi ngeen nekk jàpp leen ci. Imaam, ñu ngi lay bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Dama romb alf kii bi rek moo na may tëdd.
Solo, am na solo.
Waaw, jërëjëf.
Cissé, s'il vous plaît, bul dem, taxawal, taxawal ngir Yàlla.
Non, xaaral.
Taxawal, bul dem.
Xaaral, yow wax ak Sëriñ dafa am ñu la jiitu, taxaw, dafa am ñu la jiitu nga ñëw.
Waaw, ok. Waaw, non, sëriñ sax moom bàyyi ko, man booy yi sax dama doon wax ak ñoom Cheikh Alpha. Man Man moom man moom nagu ràmm la, gétt may daw waaye du ma daw gétt.
Voilà, baax na, baax na. Yow kay yow kay
Man moom léeg-léeg gisoo sama kii bi, bu ma defee vidéo, am na ñoo xam ne dañuy saaga ba seen xool seet. Dama ne leen yéen dem leen seeti ki leen ndax man yéen ki sàcc seen naw yi di leen ko wërloo ko ngeen war a dem seeti, parce que ki leen di wan diina wanul leen ko. Lim leen di wan mooy sama maam fi mu juum. Yow nan nga yeewee saw yëkk, am ku jël yëkk wi denc ko pare ñëw di la ko wërloo, foo koy gisee? Am na ñoo xam ne Sénégal lu ngeen wax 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 ci réer la ñuy dee. Yow mal xiyaam dong la ñuy ximmilu ko, fekk yi fi dem na. Nga xool sa sàcc fekk yóbbu na nawa, jeex na. Am na ñoo xam ne munu dañ. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne mu naan la man ci laay dee, lii sama bàyyi nag moom xamul sax lim téye.
Maanaam lim tee nii xamut ko. Accident yi ngay fekk ci yoonu nit ñi di sukk accident, nit ñi ne tell ñu naan barke seen diw ba dee. Xam nga kooku musiba balaa xaw la dal na ko. Te am na accident yooyu fekk ci yoonu Kaolack gi, waa ji ñi fekk ko mu naan bu taxaw doon ak sëñ Tuubaa musiba am. Kooku loolu bu di deeyaale ak moom, te loolu nag nit ku gëm Yàlla gis ko, ñu ne la leeral ko, nga naan duma ko leeral, dugg na fi génn fi. Yow taxaw ci minbar di jàngale ay caaxaan, nit ki taxaw ci minbaram di jàngale li Yàlla wax du yonent bi wax, nga ne doo ko fi waxee. Ñoom ñooy ñan?
Sonal seen bopp de.
Ñoom ñooy mooy benn booy wax naa ko barki dem, mu naan ma foo nekk, ma ne ko waaye booy man naw mag laa de, man maa ngi Centro Verona, maa ngi Verona, Moustapha Cissé lañ may wax, maa nga njool nag, foo taxawee foo ma seen si mbooloo bi dag ma seen. Waaw, moo ñëwee si jumaa ji man ngay njëkk a gis. Loolu moom jarul kii, waaye dañuy font rek. Yow yor dëgg ba pare, ki yor xaalis original, yow nga yor xaalisu false ba pare naan sa bos lañ jël teg ko ci marché bi. Loolu ku ko dégg gum rëy làmmiñ lañ def. Même ñi nekk ci nguur gi sax xam nañ ne ñii waa tasawuf dañuy tappaleeg caaxaan ci lañ nekk. Waaw, tappaleeg caaxaan donc ñoom tëjuñ gaa yi de, dafa am ñu nekk ci suuf, mais ñooñu ñoom danañ fi jógee, sunna taxaw, seen doom yi ñëw dugg ci sunna, wallahi.
Lu wër, lu wër.
Sunna moom ku bañ ak ku bëgg moo ci yem. État bi ak beneen état ci dem, sunna ca kanam la jëm, parce que lu ñuy jàngale, lu ñuy wax ci kër yi, li ñuy wax ci mbedd mi day dem. Te ñoom ay nandati lañ, dañoo mën a jàngale. Benn waaye daf ma dañu nekk fii ak boy yi, xam nga man gang gi ma yor lu nekk ci am fii, am ñoo xam ne booy yu ne laay yor fii, booy yu ne moo ñëw indi li nga indi, ma toog ak yow waxtaan ak ñoom. Am ñoo xam ne ci tijaan gi lañ nekkoon, ñii ci murid gi lañ, dañ daan joxe ci daayira yi. Dama lay wax ne lii ngay joxe, fexeel jox ko sa baay wala fexeel jox ko ci jàkka ji wala def ko ci leneen. Ñii dañ leen di nax. Sëriñ bi, yow ganaar ak saalum ngay lekk, ceeb boo xam ne amul tànn ngay lekk, jabar ju gën a rafet ngay takk, ndaw fu mu duufee nga lekk ko. Léegi diw ba leer nañ, ñi naan barke la. Ma ne waaw, barke bu fekkente ne mooy jël alal nit ñi ak dajale ko fanaanu du yuuxu ba bët set ne loolu mooy barke, loolu du barke de. Cheikh Alpha, nañ la bàyyi waay, ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Parce que li ñu jotee fii, xam nga fajar gi dafa teel quoi. Waaw, te ñun dañuy xëy suba quoi, dañuy teel a xëy. Mu ngi noonu, ñun moom bokkuñ ci ñu toog muy dox. Ñun bokkuñ ci ñu toog muy dox quoi. Li ñuy dundee dañ koy kii te di ñu bëgg a xëy nekk ci waar bi quoi. Loolu moo tax xam nga ñun dañuy taxaw suba ba ngoon. Waaw, dañuy taxaw suba bi ba ngoon, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Waay waay.
Te yal na Yàlla boole ñu jàppale quoi.
Yow yow yoroo ay loxo yu nooy quoi.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu Faral Yàlla ak doomu Alpha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Jërë ngeen jëf.
Barakallah.
Mën nga ma wàcce, ma bañ a wàcc live bi wàcc quoi.
Ok.
Waaw, salaamaaleykum.
Kii mooy Moustapha Cissé. Ku xamoon alxuraan ak sunna, képp ku xamoon groupe alxuraan, képp ku xamoon groupe alxuraan ak sunna, koo gis muy dajji, kii moo ubbi buntu boobu. Boobu YouTube amul, Facebook amul, dara amoon. Alxuraan ak sunna moo amoon groupe WhatsApp alxuraan ak sunna. Moom moo indi idée bi, moo ko indi, teg vidéo ay paquet la ko tuddee woon, paquet. Dañoo tey yor naa paquet yu bees tàkk, ay yu bees tàkk laa wàccee, teg gaay dajji, ñu yóbbu YouTube. Waaw, pour ñu ko xamul, waaw, jàmbaar la, yàgg na ci daaw bi te def na ci lu am solo. Dëgg fa Yàlla, moo tax bu mu ñëwee rek dama ko yëgal, parce que xam naa lu muy wax dina am njëriñ. Daj yu professionnel la yor. Daam waa Bamba, Bamba yàgg nga fi, xaaral ma jël.
La